Bañ a Soxor.
Na solo. Am na solo, imam. Ponk boobu am na solo, doon na nekk mbégte mu am solo ma am ci sa xalaat. Mais imam, dama nekk koo xam ni Yàlla def na ndaw laa, mais bu ma defee émission, dama jël sama temps, ma toog seetaanaat ko en intégralité, dem ci commentaire yi xool aussi. Yàlla dafa def man ak yow semaine passée, c'était une première fois ñu def émission ci Sénégal 7. Ñu def émission Sénégal, on est dans un pays de démocratie. Kenn ku nekk wax nan la, yoon may na la nga wax ni nga gisee politique bi ak li ci am. Ñu def émission, ma am samay question, posé naa la ko, tontu nga ci ni nga ci wane. Mais dama gis ka ni amaana am nañu fare ci parti bi di Pastef, ñu leen di wax les militants de Pastef. Seen commentaires yi, man j'ai vu que c'était trop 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 négatif. Ay kàddu yu ñaaw loolu la. Man mi sax, wax dëgg Yàlla, kàddu yooyu néew na ma xalaatu ma ko yëkkati jëmale ci doomu aadama. Du ma ko nëbb, ay saaga, ay mbir yoo xam ni man je me suis dit, man suis gêné, man mi ko def, man mi wax def émission bi. Kon imam bi nga xam ne tey moom la kàddu yu jëm ci moom, nan la war a dundee mbir mi? Man j'ai jugé nécessaire mu poser la question bi: nan ngay dundee émission bi ñu def keroog ak kàddu yu ñagas yi nga xam ne jëm na ci yow, jóge ci les militants de Pastef?
Bachir, ku saaga Seydil Hadj Malick, ku saaga Seexul Xadim, ku saaga Baye Laay, ku saaga, ku saaga, ku saaga, mën naa ko fi topp ba émission bi jël ku saaga. Waaye boo saagaa Khalifa Ndiaye, est-ce que Khalifa Ndiaye dana ko yëg? Est-ce que dana la toppatoo? Xam nga, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine daf ma jàngal benn mbir, daf ni ki jóg jàkkaarloog yow Bachir, joxoñ la baaraam, nga ba ñu baal ma ci micro bi ne la doomu raam nga. Xam nga, man wax nañ ma doomu raam nga ci émission bii nga def ni bu mujj. Doomu raam nga.
Bëgguma cee jaar, mais gis naa.
Doomu raam nga. Joxoñ la baaraam, mais xoola ñaata baaraam laa la joxoñ. Benn baaraam. Ñaata baaraam a dellu si ci man? Ñetti baaraam wala ñeenti baaraam dellu si na ci yow, ne la li nga ko wax moom moo nekk ci yow. Yow yaa xam doomu xaraam. Kon yow yaay doomi xaraam ji. Waaye xam nga li ko waral mooy ni dafa am loo xamante ni moom lañ bëgg a nappe nit ñi, te loolu xam war nañ xalaat ne ak man sax du jàll, waxuma laa keneen. Mooy ni terroriser nit ñi ba nga xamante ni tey booy dem say mbokk naan la réseaux sociaux yi liñ la ciy wax ak wala ngay liir. Man Yàlla dafa dogal commentaire sax du ma ko liir man, te du ma bloqué commentaire. Ah, léeg-léeg nit woo ma ne ma waaw, wax nañ lii, wax na ma ne ko gis nga yow mi may nettali, ka wax waxul, ka jottali moo wax. Man li ma ñor mooy message bi may jàllale mooy jàll na. Te nit ku nekk, butéel bu nekk, butéel bu nekk la mu def ci biir butéel ba, boo ubbee capuchon ba, loolu lay xeeñ. Ñoom noonu lañ leen yare. Du ñëpp nag ci Pastef, du ñëpp. Am na ñu jub, am na ñu yaru. Mais noonu la ñu fondé parti bi. Ñun dañ ci doon wasnul xàq pour que wax ji ñuy wax ñu bañ nit ñi di roy ci ñun ci wax ji, bañ a dépassé, bañ a saaga ni duñu saaga, duñu xaste. Waaye ñi ci ëpp ñi ñu yaakaare loolu dañuy saaga, dañuy xaste. Te nag man benn mbir rek laa am, Bachir, te li déclenché affaire bi ñoom xam nañ ko. Dañu taxaw fi benn bëccëg, téye Serigne Moustapha Sy di sama sëriñ man, téye baayam, téye maamam, di ko yàq ci réseaux sociaux yi lu mel ne xeme. Kan mooy baayam? Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Kan mooy maamam? Serigne Babacar Sy. Man gis nga kan mooy Serigne Moustapha di doomu Serigne Abdoul Aziz? Kenn du ko joxoñ baaraam, du ci jubadi, du ci ñàkk yar, du ci ñàkk fonk kilifaam. Man baayam sama waajur la, Serigne Abdoul Aziz Sy sama kilifa la. Moo jàpp sama loxo, jàpp loxoom, ne ma du mbirum taalibe ak sëriñ, sa frère la, frère am nga, doxal leen, mën ngeen doxal. Mais man maa wëlbatiku jàpp googu mu jàpp sama loxo, boole koog loxoom, ma gis la woon ca baayam nekk ci moom, ma doyloo ko. Bi baayam gu dëddoo wane ak ñu koy tuddeeti dem barsaq, ma wëllëranteeg moom na ma wëllërante woon ak baayam. Léegi nag ku ci am problème boo xamante ni sa entre yow la ak moom, te problème yooyu bu ñu ko toppoon tey mën na jël émission bi. Dañ koy tooñ suba ba ngoon, mais tooñ bu njëkk baak bu mujj bi yépp ñun ñu taxaw fële à l'écart di xoole. Loolu mënul nekk. Ku may bëgg man, wala ma lay jàppale, wala nga may jàppale, danga may bëgg ak moom. Ku may bañ, danga may bañ ak moom. Boo ko offensé balaa gis nga, boo ko defee 8h30, 8h31 danaa dugg sa caaya bàyyi.
Imam.
Non, man maa ko wax. Non, dëbbuwuma de, nga baal ma, du saaga. Caaya baay du saaga. Ku ko offensé, ku mu mënti doon. Bi boo ñu wax lu leen neex, man dunduma lenn lu nit di wax. Man li may dund mooy li nekk sama kanam. Nit da nga koy fonkal ñettam.
An ak yan?
Fonkal ko soxlaam, Bu ñëwee wax la soxla, boo ko mënee faj, faj ko. Boo ko mënta faj, xamal ni mënoo koo faj.
Dëgg la.
Fonkal ko kilifaam.
Waaye loolu dëgg la.
Ku mënti doon, na nga ko fonkal kilifaam. Fonkal ko bésam.
Waaye loolu tamit dëgg la.
Bu ma waxee danañ ni waaw, moom moo fi waxoon Ousmane Sonko lii nangam nangam, mais nañu seet ndax moom dafa tëb tëb rek tudd turu Ousmane Sonko ba pare wax Ousmane Sonko leen ba si nañ dellu ci loolu. Buñ ci delloo nga xam lu leer. Bu ñu taxawee saaga ay maamam, xotti seeni orma, xotti ormay baayam, xotti ay ormay nawlay baayam yu fi jaaroon, que ça soit Touba wala fu mu mënti doon. Mais moom nee na ku bëgg a jaar ci ñooñu da nga jaar ci moom. Ñun nag, ku bëgg a jaar ci moom da nga jaar ci ñun, da nga jaar ci ñun d'abord. Lii mooy wax ji. Ñoo déclenché guerre boo xamante ni man du ma ko supporter ak ku mu mënti doon. Doone loo mënti doon, respectel Serigne Moustapha, jox ko cëram, bàyyi ko xel, sonalu la ci dara. Wax naa fi ne leen demagul sax ay 50 ans sax, bu duggee bëri na. 5 millions lay joxe par weer kër baayam, toog fa baayam toogoon. Bachir, guddi guddi Tiwaawan.
Guddi guddi Tiwaawan, mais imam.
Mais baal ma, ma tëj.
Allez, allez-y.
Ku mel noonu nekk kilifay jàmbur nga tey, yow rusoo ci benn doomu aadama. Xanaa am na loo xamante ni boo koy def sax, nga xool sa entourage ak ñi nga ko séqal, nga xool ña nga bokkal, nga war leen a rus ci lenn.
Dëgg la.
Mais nit ñi groupe bu nekk nañu mel noonu la seen njiit mel.
Mais
Loola nag du ma ko pardonné. Loolu mooy saaga yi, ah.
Ah, mais ci li passé, ñun daan nañ dégg Sonko daan wootewu ma parti saaga, parti wa xolli war xotti war ma, tout ça, loolu boobu.
Waa loolu man maa ko njëkk a rafetlu ci plateau yu mënti doon wax jooju. Waaye buy demee bay bëgg a jéggi dayoo, da nga koy renouveler, di sanctionner.
Waaw, loolu d'accord naa ci. Je suis
Bu sanctionné woon tey jii, kon dootuñu jël wax ji di ko féetale. Mais sanctionné gul kenn. Gis nañ fi, dama tudd Serigne Moustapha, mais gis nañ fi ñuy daggal saaga président Diomaye te bokk ci ñoom, mu leen di seetaan. Ñenn ñu naan ay dof lañ. Waa léegi, est-ce que jaaduwul woon mu taxaw jël ay matuwaayam? Nit wa xotti fi ormay Diomaye wala mu xotti fi ormay keneen, ñu yóbbu leen kaso, mu dem di leen seeti, ñuy rafetal loolu ak leneen ak leneen. Am na loo xamante ni man su doon man damay taxaw ne leen alt, tàqalikoo gi yéen moo ma gënal ngeen di saaga kilifa diine. Ku dul kilifa diine sax waroo koo saaga bu ñu la yaree. Saaga du wax ju rafet. Gis nga sëy bu la ko Yàlla defale, ngay nekk ak sa soxna, boo xëyee tàpp sa soxna, ngeen jotale, nga daggal ko saaga ndey, sëy ba firéy ko na. Te kiy saaga arme faible la yore, xam nu ngeen koy waxeeti.
Waaw, l'insulte est l'arme des gens faibles.
Des gens faibles, loolu la. Mais nan li nga ma ci laaj nii, naru ma ko woon a tontu de. Cause bi laa leen di wax. Ku jàpp, gis nga Ousmane Sonko, président Diomaye, ku mënti doon, ñun ki ñu xam am ko mooy ni Serigne Moustapha la. Jote wut ak ñoom dara, ma nga ca toola baayam di ko bay, ma nga ca waaru tariqa bi di ko dox. Kooku mën na la bañ a sonal ci dara. Bu ñu ko téyelee, ñu topp seen gannaaw, jàppale leen li ñu yore. Bu ñu ko téyelu nag, lu ñu am doy na sëkk ak barke. Ma waxal la nag ne la ay poste yooyu ñuy wax.
Waaw, foofu laa ñëw, parce que nee nañu imam dafa xeexal.